Yaa ayyuhal mala'u maa alimtu lakum min ilahin ghayri. Yéen mbooloo mi, xamalu ma leen fi benn yàlla bu dut man. Yàllay Moussa bi amul, comme ni ko politiciens yi defee, yàq sa mbokk pour toog. Même discours, même discours, yàq sa mbokk. Yow koy joxel sa programme te bàyyi jàmbur. Waaye saaga jàmbur, xas jàmbur, loolu du tax ñu fal la. Sa programme ngay joxe te bàyyi jàmbur. Su ko defee ñu xool sa programme, bu dee dëgg ñu woteel la ca. Waaye naa xas jàmbur, feeñal ay mbuutam, yàqu ko, yàqu ko pour ñu fal la. Politique gu Firawna la. Dal dina fa awqid li ya Haamaanu ala tiini faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu min alkadibin. Gis nga ba mu wootee mbooloo mi, gën leen di téye, wan leen ne leen Fira yonent yàlla Musa, yàllaam ji jëfoo, yàllaam ji amut, man rek maa fi ne samp boppam. Daf ne wax wa fa mu dal di woo Hamaan da ko fa awqit li ya Haamaanu ala tiin, taalal ma ci ban bi, voilà, na ban bi toggal ban bi gaaw. Faj'al li sarxan, nga defaral ma benn immeuble, ma yéeg ci kaw, la'alli attali'u ila ilahi Musa, ma yéeg ci pour séentu yàllay Musa ji. Wax ne yàllam jàng ci kaw. Wa inni la adunuhu min al kazibin, mais li ma jàpp daal mooy waxul dëgg, amul yàlla. Waaye toggal ci ban bi, tabaxal ma ay escalier ci kaw, ma yéeg ca kaw séentu yàllay Musa ji. Waaye foogu ma ne wax na dëgg de. Loolu lépp ci mitin bi, wax dëgg yàlla. Moo tax fasna li ya Haamaanul waziru ajran ay ajiran, waaw kay, tabni lii bihi qasran aliyan jiddan. Toggal ban bi, dañuy togg ban, tabaxal ma ci.